Aousu billahi min asaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi aousu bika min hamasaati sayatin wa aousu bika rabbi an yahdurun. Gannaaw bu ma sant Yàlla sunu borom bi subhaanahu wa taala, julliwaat ci ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam, santaat sunu kilifa yi, di leen ñaanal ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ba yéene ji ñu am ci liggéey lislaam, Yàlla sama borom bi subhaanahu wa taala defal leen ci lu kawe njort. Noonu ñu nuyu ak ziyaare baax xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal yàgg yokk wér, waaye di nuyu bu baax ak ziyaare xalifa général des Baye Fall, di nuyu ak ziyaare baax a baax xalifa Cheikh Saliou Mbàkke, waaye di nuyu ak ziyaare mboolem xalifa diini ak xalifa ali, di leen ñaanal jàmm ji sax te ànd ak tawfeex. Di nuyu ak ziyaare kilifa kër gi Sëriñ Fallou Gala Sylla, di ne ko nuyu ak di ko ziyaare ak mboolem personnel bi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi, waaye di nuyu ak ziyaare baax Sëriñ Habibullahi Thiam mi nga xam ne moo nekk ci wàllum xarala gi, Zaatuba mi nga xam ne itam moo feggoo ak moom di ko jàppale, ñu ngi koy nuyu te di ko ziyaare, di leen jaajëfal baax a baax. Di nuyu ak ziyaare Seydina Omar Ngom mi nga xam ne moo fi bàyyi ko sànq ci journal a wolof, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara moom itam di ko jaajëfal, waaye Sëriñ Modou Niang moom itam ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, soxna Dior Dia. Di amate mbégte ak kontaante bu baax a baax fii ci studio soxna Anta Ndiaye ci seen émission Hilmul Asrar. Seen émission Hilmul Asrar di jégalu tey gi xaw a yéex a door gi, mu mel ni léegi 20h30 lay am incha allah rabbi. Ñu ngi koy jégalu baax, waaye mbokk yi jégalu gi yëpp rek bëgga lu leen neex moo tax, ndax tey amati gan gu mag gu sell gu tedd muy Cheikh Mokhtar Fall Douyoli, borom Daaru Salaam Douyoli, di liggéey garab yu am solo. Tey ñu war a ànd ak moom ci émission Hilmul Asrar. Dañuy njëkkante ak waxtu bi, nuyu ko, ziyaare ko, bàyyi ko moom itam mu ànd ak ñun ci émission bi incha allah rabbi. Su ko defee waxtaan ak moom ci wàllum liggéey bi nga xam ne ci la nekk. Xam naa tey moom duñu ci laal ci wàllum njàng mi, waaye dañu laal ci wàllum li mu war a jàngale. Tey itam doomu aadama yi war cee jariñu. Moom ngeen gis noonu ci kaw taabal ji muy butéel yu am solo, ay garab yu am solo yoo xam ne ni moo koy liggéeyal boppam. Sëriñ bi maa ngi lay nuyu te di la ziyaare, di la wax ne la dalal ak jàmm ci rajo télévision Assalaamy FM 99.0 à Touba.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Nuyu mbokk julli yi, mbokk taalib yi, di siyaare Sëriñ Muntaxa Mbakke, xalifa général di murid, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko.
Amiin.
Di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi, di ñaanal xalifa Sëriñ Abdou Dia Mbakke Douyoli, Yàlla yàggal ko te wéral ko. Di ñaanal sunu bunt ci kër Sëriñ Abdou Dia Mbakke Douyoli, Sëriñ Seexuna.
Amiin.
Di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi ak Sëriñ Xaadim Mbakke magam ju baax ja, di ko ñaanal sunu borom yàggal leen fi te wéral leen.
Allahumma amin.
Sëriñ bi ñu ngi leen siyaar bu baax, di jéggulu comme ni nga ko waxee rek. Yàlla dogal tey jii ñu ñëw ci télé bi nga xam ni day télé boo xam ni murid yi ko moom. Di télé boo xam ni télé buy feeñal maanaam xam-xamu mag ña. Ak li nga xam ne daa nëbbu woon télé bi di ko feeñal. Loolu ñu ngi ci sant bu baax, di sant ki ñu ko indil. Waaye lépp Sëñ Tuubaa la, ndax Sëñ Tuubaa moom dëkkam bi lu ne fi am.
Dëgg la.
Kon télé bi dafay war nekk, kon ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. Di wax ne ñu ngi ci ëttu fajum cosaan ak aada. Waaw. Ñu ngi ci fajum cosaan ak aada tey jii. Waaw.
Macha allah, jërëjëf sëriñ bi ci nuyoo bu am solo bu mat bi, bu matale bi, waaye ni mu ko waxee rek noonu la, kër la goo xam ne kër fajukaay aajo la. Sëriñ bi, buñ doon laaj tey kan mooy Cheikh Mokhtar Fall Douyoli, ngir ñi nga xam ne nii xamaguñ ko rek, bala ñoo dugg ci wàllum liggéey bi, mooy kan ci tënk rek?
Waaw mbokk mi, comme ni nga ko waxee rek, kan mooy Cheikh Makhtar Fall Darou Salaam Douyoli? Cheikh Makhtar Fall day dongob Darou Salaam la boo xam ni ba jàng jotee dañ kaa yóbbu mu jàngi ci. Ñu yóbbu ma njaareem sama sëriñ. Moo fa jógee dem murit Daaru Salaam Douyoli. Ba sama sëriñ wàcce ma, seexal ma. Waaye nag ginnaaw ba ma nekkee Douyoli nag daanaa yëngut si wàllu fajum cosaan. Waaye bi nga xam ne bëgg naa ko sama bëggu bopp nag, am loo xam mbirum biir la moom sama borom moo ma ko baaxee. Waaye li ma bëgg wax daal mooy Cheikh Makhtar mooy taalibe la boo xam ni di gëstu xam-xam ci wàllu médecine traditionnelle te di ñaan sunu borom Yàlla barkeelal ko.
Amiin.
Te teg ko ci ak njub. Kooku daal mooy Cheikh Makhtar Fall. Rawatina di taalib Daaru Salaam Douyoli. Waaw.
Macha allah, jërëjëf ci présentation bu am solo boobu, waaye itam jërëjëf mbokk yi ñuy bàyyi xel ci rajo Assalaamy FM 99.0, waaye itam ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci réseau Touba bi ak la ci aju, waaye ñi nga xam ne itam ñu ngi ca YouTube ba di ñu bàyyi xel bu baax a baax. Sëriñ bi, xam naa njàkkante ak waxtu wi, yaa ngi yëngu ci wàllum médecine traditionnelle, muy wàllum pajum olof. Sëñ Mokhtar, ban jamono la dugg ci li nga xam ne mooy wàllum pajum olof?
Waaw, fajum olof. Bi may si duggee mosuma am beneen métier du wàllu faj. Ndax bi ma nekkee si daara ji Njaareem, kër si Moustapha Guèye Mbodj, maam sëñ Moustapha, bi may nekk tout tànk, dafa am benn bis am ñoo xam ne daa mas a yor ay jàngoro yu bëñ. Waaye sëñ Moustapha Guèye tànn ma ci donga yi, daan may woo ma ñëw, ma tàllal sa loxo. Ma tàllal sama loxo, mu daan may ñaanal. Nga xam ni képp koo xam ni ku sa bëñ daan metti, su ma ko laalee rek day sedd. Waaye loola si tout tànk la ma ko Sëriñ Moustapha Guèye ñaanaloon si tout tànk. Waaye damay dem di dem ba ci yàgg, xeeti faj daal sunu borom am lu ma ci wan. Ndax damay faral di wax ni faj, mën naa ni ñaanal nan ma. Waaye xaw ma lu ma ci dugal.
Ci.
Xaw ma lu ma ci dugal, damaa jékki-jékki rek. Damaa jékki-jékki rek sunu borom di ma wan ci wàllu xeeti garab yi. Jamono jooju nag maa ngi Daaru Salaam du yónni doon muritu. Bi nga xamee ne sëriñ bi wàcce na ma, nekkoon naa fi Ndakaaru. Du commerce, waaye teewut dama ko daa boole di ñaan, defar ay garab. Waaye ba ma demee ba nga xam ni li may defar baax na, nit ñi soxla nañ ko ak ñaan gi, dama ëpp doole. Ma bàyyi liggéey boobu féete woo ko. Boobu daanaka lii xewagut. Waaye nekk na liggéey boo xam ni sunu borom moo ñu baaxee. Suñu borom moo ñu baaxee. Ndax sunu borom baaxe gëm ñu baaxee mooy garab dafa sensible, te garab liggéey ko dafa jafe. Ndax garab, ku liggéey garab war ngaa xam nit.
Dëgg la.
Te sunu borom bu la mayee xam-xam ci wàllu palank yi nii, bala nga koo xam, sunu borom dalay dimbali jox la secret ba dangay xam nit. Xam nit nag buñ ko waxee mooy nit ku dikk nga xam tawatam.
Dëgg la.
Ndax mu ngi mel ni garab bi, garab bu ne am na lu muy faj. Waaye yow mi ko liggéey, ndax nit bu dikkee xam na ba xam war naa jël garab gi wala jël garab gi. Te bu fekkee xooloo ko, analyse xooloo ko, waaye da ngay dikk rek ngir si xam-xam bi nga xam ne moom nga gëstu, moom la Yàlla defal. Su nga koy mën a xam ne su nit ku dikkee bu indee tawatam.
Dëgg la.
Waaye li ma bëgg wax foofu mooy garab kenn du ko liggéey te xamul nit.
Dëgg la.
Waaw.
Kenn du ko liggéey te xamul nit.
Te xamul nit.
Xam ne garab gi day composé wu ak nit ki.
Waaw, comme nit boo liggéeyee garab, nit bu tawatee, boo xamul tawatam, nan nga koy joxe garab?
Déedéet, du sotti de.
Kon sunu borom lépp lu mu def rek ci wàllu palank yi, garab yi, yow mi nga xam ne baaxee na la ko def ko sa bopp, day tax nga xam nit. Day tax nga xam nit. Ndax feebar yi daa bari, lu mel ni estomac, hémorroïde ak rab. Benn bu ne daa xaw nuroog moroom ja.
Dëgg la.
Te Yàlla bala mu laa jox yooyu nga am xam-xam booba, day tax dalay xamal xam-xam booba, da ngay ràññee yooyu. Da nga koy ràññee. Waaw. Waaye comme ni moo ko laajee, ban année laa tàmbalee liggéey wàllu garab? 2002. Fekk na may gëstu ci wàllu garab.
Ci
Boobu maa ngi Daaru Salaam Duyooli. Daan dem ci àll bi. Garab gi ma njëkk a composé, maa ngi ko composé ci wàllu ngijaan ak ngi gis ak senjang. Di garab gu baax goo xam man maa ko daa defaral sama bopp. Boobu dama siiti woon bi ma nekkee gone. Daan ko jëfandikoo. Si la sama borom def bi may ñëwee ma ñibbi si Tuubaa, garab googu ma yaatal ko. Di ko liggéey ba yeneen yoo xam ne sama borom baax waan ma ko ak yeneen yoo xam ni dama ko gëstu. Am yenn yoo xam ne damaa dox dëgg sama tànk dem ba Casamance. Am ku naan Yaxya daa saxoo, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla defal ko taw feex. Moom daa ne ko xarit Sëñ Saaliw lool sax.
Ndeysaan.
Ndax yàgg naa këram. Soo ko rëdd junni bi saw mbisin. Bari na xam-xam yu bari yoo xam ne tamit am na yoo xam yu ma fa xame. Waaw. Kon nag lii am na ci loo xam ne dañ koo jàng bëgg ko. Am loo xam ne mbirum suñu borom la. Waaw.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Makhtar Fall Doyoly wala Cheikh Makhtar Fall borom Daaru Salaam Doyoly ci liggéey bu am solo bi. Yaakaar naa tubaab day wax ne ku am 10 ans ci benn métier rek war nga ci am expérience. Moom nag dafa mel ni boo xoolee 2002 ba 2025 war na ci am 23 at yoo xam ne ni tubaarkàlla mu ngi ci. Yàlla Yàlla gën a barke liggéey bi. Sëriñ bi, mu mel ni gis nañ garab yu am solo yoo xam ne nii yor nga ko. Tey ki am ndoxum siti ñëw ci yow ni damay faju, naka ngay jëflante ak moom ci wàllum paju mi? Da nga koy jaay par benn butéel muy dem, wala da nga koy xool nga jëlal ko traitement? Ak itam ki nga xam ne dafa am siti boo xam ne ni dafa dem ba di génn ci yaram bi, ñoom ñaar lan mooy seen différence ci wàllum paj mi?
Waaw, ku baax ki, comme ki nga xam ne dafa am ndoxum siti ñëw si man di faju, Bu njëkk nag ay jamono daanaa def di ko jaay par benn biteel, ko soxla ma lay jaay. Waaye léegi defatuma noonu. Defatuma ku dikk ma lay jaay par benn di la ko détaillé. Defatuma noonu. Ndax doomu aadama ci boppam li nan pajum olof lay def. Donte ko nit ki bu yoroon ndoxum siti nga dikk nga jaay ko benn biteel léegi mu xaw a tane day bàyyi. Du dikkaat. Waaye li ma ci jublu damay bëgg ku dikk dama naan traitement lay def. Ndax damay faral di wax ne man résultat moo dàqal xaalis.
Wallaahi dëgg la.
Na résultat daa neex neex goo xam ni faj nga nit. Nga romb fu ne ah kee de moo ma faj ja xawtul moo ma tee tuskare de.
Ci.
Dox naa wallaahi dox naa ba si yàgg billaahi nit di ma jëw ci loolu.
Ndeysaan.
Barke Sëñ Tuubaa maa ngi wax nit ñëpp di ma bàyyi xel ci télévision.
Dëgg la.
Kon résultat dafa neex. Soo gisee suñu tekk si wàllu faj jaaxal nañu bari. Man diirub 20 at lu teg maa ngi si wàllu faj. Waaye man musuma nangu toog si écran di wax.
Dëgg la, dëgg la.
Sama rak Ibrahima Fall dama koy wax naa ma lii nga yor aw buy bu tëju du am njariñ.
Dëgg la.
Ngay dem télévision yi dimbali nit ñi. Ndax man xam nañ tey garab ñu bari xam nañ ko. Waaye li nga xam ne comme li ngay laaj foofu, ku dikk yor ndoxum siti. Ndox siti ay façon la. Kooku da nga koy def traitement. Ni nga koy defee traitement nag, daa am traitement bi lim bu muy doon boo xam ni ci xayma moom nga war a joxe. Ñu defal la traitement. Waaw. Daa am lim boo xam ni mun d'accord boo xam ne dañ d'accord ne lim bi laa koy defee traitement. En tout cas léeg-léeg sa daan nangu nit bu yore ndoxum siti boo xam dafa def ay góom. Mën naa ko faj ba mbir mu doo ko fay. Waaw.
Est-ce que Faj ko ba wér mu doo fay.
Waaw. Mu doo ko fay, waaw.
Waaye sëñ bi léegi jamono ji dafa mel ne woor yi bëri de, léeg-léeg nga defal nit teraanga ba pare mu tur naan la tey suba tey suba ba.
Waaw, xam nga bu boobaa diggante moom boroomam la te sàcc bu dul raw jët yàq ay nelaw.
Dëgg naa dëgg.
Siti nekk na loo xam ni Yàlla dañu ko mooñaale. Koo gis muy dox am na ko.
Dëgg la.
Léegi ki la faj, faj la ba nga wér, maanaam di ko fay ko xaalisam. Da ngaa jàpp ne da ngay continuer si giiru dund siti du la dalaat.
Déedéet.
Bis mën naa dikkaat te bu dikkaatee dana dikkaat.
Waaw, dëgg la.
Bu dikkaatee da ngay xel la jëm fa nga fajoon fa ngay jëmaat rek.
Dëgg la, dëgg la. Wolof Njaay di wax naan jeexaatoo foofu fare doom delloo fa sab loxo.
Waaw, mu nga waaw.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Sidi, sëñ Cheikh Mokhtar Fall borom Daaru Salaam Doyoly ci garab yu baax yu am solo yi nga xam ne nii ma ngi ciy faj doomu aadama yi, te man ma xam ci dara bu baax a baax ndax fii moom li may faral di wax du kuñ fi dalal rek dañuy tëb tëb dalal ko fi, xam nañ ko lu yàgg, xam nañ itam ci garabam yoo xam ne nii baax na, am na solo ndax liggéey bu am solo lay liggéey, waaye itam garab yu moxtaar yi macha Allah yu wuyu aw turam itam moom lay liggéey. Sëriñ bi tey ki yor hémorroïde tey nag ngay jëflante ak moom ndax da ngay faj à distance wala comme ki nga xam ne par exemple mi ngi Dakar ne man dama am hémorroïde, nag ngay jëflante ak moom ci wàllum faj mi?
Ok, jërëjëf. Jërëjëf. Li ngay laaj rek dama see kontaan. Ndax faj, ki xam faj ak ki koy def ñu xam ko moo neex a waxal. Waaye ki nga xam ni dafa yor hémorroïde te nekk Dakar, man damay consulter si téléphone. Li ma la sama njëlbeen wax dama la wax ni la Yàlla bu la jox xam-xamu garab da lay xamal nit ba noppi.
Dëgg la.
Man ko yor hémorroïde boo nekkoon foo mën a nekk, dama lay wax feebar bi la dal. Bu dee hémorroïde wala estomac, dama lay wax nim lay fi mu lay nim lay def, jox la li koy saafara. Waaw. Hémorroïde daa am bu nekk ci biir ak bu nekk ci biti.
Dëgg la.
Waaye bu mu ci mën a doon, dinaa la consulter ba wax la bi mu doon, jox la garab yoo xam ni yu koy faj. Su ne bay senga deret, damay àppal ci 3 jours. Bu doon senga deret insha Allah deret day arrêté. Waaye boobaa après da ngay topp rendez-vous, da ngay topp traitement yi bu wér. Waaw.
Jërëjëf, xam naa jàkkate ak waxtu wi, rappelé numéro yi ngir ñi nga xam ne ñoo ñu topp, ndax ñu joxe 77 wala 78 bi ban moo ci?
Waaw, 77 847 44 17. Boo si joxe si yooyu yëpp ay dox.
Waaw, 78 664 35 34.
Waaw.
78, jël leen ko bu baax. Damay bañ nag noppi kenn ku ci naan numéro bi laa soxla, numéro bi laa soxla, jël leen ko bu baax. Sama technicien incha Allah xam naa sax rek ma mën a afficher numéro bi ci kaw ndax ñi ko soxla. 78 la 664 35 34.
Mën naa jël.
78 664 35 34 wala 76 831 08 20.
76 831 08 20 mooy numéro yi nga xam ne mooy moom ngeen mën a jotee Cheikh Mokhtar Fall, borom Daaru Salaam du yore borom garab yu am solo yi. Dañuy ñëw ci garab yi ndax gis naa fi ñaari butéel yoo xam ne nii mu mel ni am nañu wuute wala yu am solo la, waaye gis naa fi itam ñetti sas yoo xam ne itam bëgg nañoo xam ndax ñoo bokk wala am na wuute. Waaye gis naa fi itam macha Allah, xam naa pot yi moom borom kër yi yow yaakaar naa ne ku ko ci jëfandikoo daal da nga santaat baax. Waaye sëñ bi, sasi bi ma yor moom mooy ban sasi ak ci lan lay dox?
Man bii miracle lañ koy wax.
Miracle.
Waaw.
Miracle ndax naa war na yéeme.
Waaw, garab gu baax la goo xam ni moom ñi nga xam ne seen estomac yi da leen jàpp ba def góom, ba nga xam da leen seere, jàpp seen ndigg. Boobu bokk na si ñi koy faj.
Bokk na ci koy faj.
Waaw, ndax bu boobaa daa am sasa bii, bu boobaa bii ngay jël ak boobu.
Bii ak bii.
Waaw, moom ngay jël, waaye boobu ngay njëkk a jël. Boobu moom ñaari yoon ngay jël, waaye bii ñetti yoon.
Bii deux fois par jour.
Waaw, bii 3 jours.
Trois fois par jour.
Waaw, bu dee estomac bu mu mën a doon, incha Allah boo ko jëlee bu doon metti léegi, boo ko jëlee balaa mat 5 minutes mu sedd. Waaw, bu ko defee nga topp traitement yi.
Ñaare ngir ñi xamut di ñu seetaan, day mel ni ñoo tolloo, ndax itam niñ tolloo yi ci saahir nii noonu lañ tolloo ci baatin ci wàllum njëg geeg.
Waaye bii daanaa ko def njëg da ko wecceeku. Waaye it ay traitement laa nangu laay def léegi. Ku dikk boo yore estomac dama lay faj, dañu waxaale si traitement. Suñu waxaale traitement bu juboo, yow da ngay dama lay jox garab yi. Donte ko boo mën a fay lépp da ngay fay lépp, boo mënta fay lépp joxe xaaj bi di jël si traitement yi ba wér. Waaye du ma wax nit ni ko traitement bi 2 fan 3 fan. Waaye li ma lay jox 2 fan, bu fekkee estomac bi métti 2 fan boo ko jëfandikoo, incha Allah da ngay résultat. Waaye dama lay faj ba nga wér, nga doog a baare. Waaw.
Macha Allah, loolu sax mooy aw fajin wu aw yoon boo xam ne nii itam dana tax kii faju mën a gis résultat ci boppam. Ndax dafa mel ni lenn ci doomu aadama yi dañoo bëgg lu yomb lool. Am na koo xam ne day bëgg ñëw tey jël sachet bi, gis tane, arrêté ko.
Waaw.
Te day mel ni faj dafa mel ab xeex. Saa yoo commencé gagné nga commencé reculer rek, su ñëwaat day am doole. Kon sëñ Mokhtar li muy def lu am solo, ndax traitement bi muy jël dana dimbali ki nga xam ne mooy aji faju ji ba moom tawat si itam du gaaw a ñëwaat ci moom. Ndax ni mu ko waxee, lenn ci tawat yi dafa dëkkaale ak doomu aadama yi, ndax lekk ñi lekk ak naan yi ci lay bàyyi ko. Moom nag Yàlla may ko ci xam-xam bu am solo boo xam ne nii 23 at mu ngi ciy liggéey ci 2025 bi ñu nekk. Waaye itam am ay xeeti frotté yoo xam ne nii ay xeeti góom lay faj ak xeeti xam ak la ci aju. Sëriñ bi, ñaari po yi ma yor sama loxo nii, ñaari yi moom ndax ñoo bokk wala am na wuute?
Waaw. Waaw, ñoom ñoo bokk nag. Ñoo bokk. Waaye pot bi si wàñcu lañ koy wax.
Suwaañu tout.
Si wàñcu, waaw.
Suwaañu tout.
Waaw, bii nag garab gu am solo la goo xam ni lu xeetoog góom, lu xeetoog ër, rawatina jigéen ñi am ay rew, ër, ay xam yëpp da koy faj moom. Wala ndoxu siti yi nga xam day génn. Waaw. Waaw. Bépp góom, ndoxum siti boobu dafa génn ba def ay góom, moo si gën a gaaw.
Moom bii nii.
Ay wala ay ër, waaw. Waaw, bokk na si yi nga xam ni su may traité ndoxu siti yi ñi nga xam ne doon def ay góom ak yooyu da si àndaale. Ay góom moom moo si gën a gaaw. Bu dee ay mbooyaa nag yëpp da koy faj, da koy faj. Waaw, comme ni ma ko waxee rek, mooy garabu olof moom daa war a ñoŋu, daa war a ñoŋu. Te lii am na solo lool, ndax jombul ni am na ñoo xam ne ñu ngi may bàyyi xel, ñu ngi may bàyyi xel. Man nag damay sant Serigne Touba mi nga xam ne mooy borom dëkk bi, ndax bi Yàlla dogalee ñu nekk ci dëkk bi Serigne Touba bi, sunu borom moo ñu ci suturaal ci wàllu faj. Te garab yi fi nekk yëpp man maa koy liggéeyal sama loxo bopp.
Ci yii nii.
Waaw, maa koy liggéey. Nangu ma kenn liggéeyal ma samay garab, ndax garab dafa sensible te biir loo si def danga ko war a xam.
Est-ce que dëgg la. Dëgg la.
Waaye maa ngi pataxluwaal di la wax ne man la ma waxoon keroog sun association bi sa kër Sëñ Tuubaa seen réunion laa waxoon daane man day ñeme naa képp ku yor ndoxum siti ba yaram yi def ay góom, mën naa laa faj ba nga wér nga doo ko fay.
Ci.
Képp ku yor hémorroïde, yor naa si garab bu dee senga deret 3 jours si kàttanu suñu borom mu arrêté. Waaw.
Te yëpp yaa koy liggéey sa bopp ngir fonk sa liggéey, doy la sa xam-xam. Comme ni doomu aadama yi ne léeg-léeg nga gis diw naan kee ndax du diw, fekk du moom.
Waaw.
Noonu la tawat yi mel.
Noonu la mel.
Sëñ bi naka lay ràññee yooyu moom?
Ni ñu ko ràññee la, xam nga estomac, bu ma ko wax see la fi laay fanaan sax ndax dafa doy waar. Ndax estomac ni muy jàppe doomu aadama, nit ki mën na koo daane, maanaam xol bi tëgg di tëf tëfi,
Dëgg la. Dëgg la.
muy jaxasoo. Buy jaxasoo day tiit di tiit mel ni ku ñu bëgg a jël si. Dangay gis koo xam ne day yor estomac boo xam ni day jàpp yaxu ginnaaw guy metti, xol bi fëgg. Bu ko defee Day jaxasoo.
Dëgg la.
Bu gudd jotee day tëdd waaye du mën a nelaw. Nga xam ni fajar gi lay doog a mën a nelaw. Te loolu estomac bi moo koy def. Muy jaxasoo day am na si ñoo xam dañ dem ba tiit. Ba dem seen waajur nee na man damaa jaaxle ndax tiit gi may tiit daal daa mel dañ may jël si. Su ko defee say waajur jàpp ni rab la wala ngaa lekk ak lekk. Mu jàpp biir bi metti. Ñu jël sungu fi weex jox la ko, fekk estomac bi da ngaa jëfandikoo lu weex rek moo tax. Fii duy tëgg ngay tiit.
Dëgg la.
Ndax rab dana la tiitloo nit, dana jaxasaloo nit. Estomac da koy def.
Dëgg la.
Ndax man gis naa ñoo xam ne dañu yor estomac bi da leen tëdd bu guddi mu daane leen. Ñu jël ay sungu fi weex xat di ko xooy di leen ko jox. Te fekk estomac lu weex lay bañ.
Allahu akbar.
Am na ñoo xam ne estomac moo leen faat.
Sëñ bi xam-xam du caaxaan de.
Wallaahi.
Xam-xam du caaxaan. Ndax lii ngay wax man dalal naa ko ni, waaye nii nga koy décorté maa ngi koy door a dégg tey. Waaw.
Waaw.
Xam wàllu niroo gi. Ak ni nga koy leerale nii. Nga xam ne ñii seetaan ak ñii déglu, ku la dégg ngay wax dana xam ne kii borom xam-xam la. Te lii muy wax nekk lu mu fortaatu, waaye lu mu jàng la, xam ko, maîtriser ko, boole dem gëstu jiwaat boole ci.
Waaw.
Kon mën ngeen jot di fàttali yéen ci seen émission Hilmu Asrar di am fii ci rajo Assalaamy FM 99.0, waaye lëkkaloo ak Assalaamy TV ngeen mën ñoo seetaan ci réseau bi ci Touba ak li ko wër, waaye mën ñoo seetaan ci internet bi muy Assalaamy TV. Mën ngeen a topp statut boobu itam ngir mën a dem ci lien bi incha allah bi topp ak en direct. Waaye danaa leen ubbil antenne bi ngeen mën a jaar ci 88 628 53 53, 88 628 53 53, nga bës 1 nga mën ma jot en direct, wala nga mën a jot sëñ Cheikh Mokhtar Fall borom Daaru Salaam Doyoly, borom garab yu baax yi, mu mën laa teg ci yoon ban yoon nga mën a jaar ba mën a faju incha allah rabbi, ak yenn heure wala yenn jour ngay ñëw itam man ko fekk fii ci Ngiraaneen, wala yenn bis itam ngay mën a ñëw fekk fële ca Mbuur incha allah rabbi. Ak itam nag ngay mën a def ba gën a jege sëñ Cheikh Mokhtar borom Daaru Salaam Doyoly ci garab yu baax yi am solo yi, man cee faju, man cee faj sax njaboot. Ndax nag damay wax ne garab yii de dal na xel bu baax a baax, te ko gis liggéey bi xam ne caaxaan defaru ko, xam ne itam borom xam-xam moo ko liggéey. Kon fexe leen am ci garab yi nga xam ne nii moom la sëñ Cheikh Mokhtar Fall borom Daaru Salaam Doyoly di liggéey, ngeen jéem ci am incha allah. Sëriñ bi, aha, yaa ngi tolloon ci leeral wàllum estomac ak hémorroïde ak rab ni ñu manifesto te sonal leen ci doomu aadama yi, te ñu war koo xam, war a mën a ñëw ci yow ngir mën a faju, am jàmm salaam.
Waaw, ma patax la waale waxaale si loo xam ni day intéressé borom kër yi. Ndax da ngay gis sa soxna am yitte, am yéene si yow lool.
Waaw.
Dafa togg la ay ginaar. Def ko ba mu saf, def bineega, def mu tàdd. Fekk da nga am estomac te xamoo ko. Léegi mu defar ba mu jekk nga wàcc dikk. Mu taajal la nga lekk ba regg. Te bu guddi biir bi metti. Lu weex la, lu forox la nga metti, mooy estomac bi. Bu ko defee moom soxna si, te estomac bu demee ba met day wàcculoo nit, day dem ba xel mi day tee.
Dëgg la.
Fi duy tëf tëf ngay wàccu. Jàpp biir bi ci côté jumbox bu muy metti. Léeg-léeg mu jàpp wet yi. Léeg-léeg mu jàpp yaxu ginnaaw gi. Léeg-léeg mu jàpp loos bi, léeg-léeg mu jàpp bopp bi. Waaye bu fekkee nag day dem ba jàpp la ba ngay wàccu. Bu ko defee yow mi nga xam góor gi sa yaay day dikk. Bu déggee wàccu gi ci guddi gi na lan la, nga ne sama biir bee metti. Loo lekk nga ne ko ah man sama soxna Ndey Fall tudd, man nga Ndey Fall de moom bi reer bi ma taajal léegi daal, bi ma ko lekkee daal la amul jàmm, sama biir bee metti. Su ko defee mère yi dana baax na, baax na, bañ a la bàyyi mber.
Seytaane taxaw.
Jàpp ni da say def ak nopp wala da say def dara. Fekk yéene ji nga xam ne soxna si am na ko. Defar ko ay ginaar, xëy na ñam boobu moo forox, lan ko composé moo forox yee estomac bi, moo waral muy wàcc. Su ko defee bari na soxna yu bari yuñ ci tuumal loolu. Est-ce que bàyyi nga xel li may wax? Bari na soxna yu bari yuñ tuumal ci jox ñamu forox estomac ba yeewu muy wàccu. Yaay sa yow mii góor gi sa yaay yeewu ci guddi gi ni di tàmbali naan baal mber, bañ la bàyyi mber baax na, di jël ay garab olof di la jox, di jël ay garab yu wexxat di la jox, fekk estomac ba yeewu.
Dëgg la.
Bu boobaa estomac bi gën a metti rek. Day dem ba nit ki gémmiñ gi juppim fuurit. Day dem ba li ko mën a seeral mooy instant rek samp ay biteel mu mën a dal. Day dem ba crise loo nit. Bari na ñu bari ñoo xam estomac moo leen rey, ñun tension la.
Allahu akbar.
Boo ko defee loolu ñamu forxaw mu lekk rek moo waral mu jàpp biir bi muy waccu. Xel mi tee muy waccu. Bu ko defee nag jigéen goo mën naan ko see gaafal tooñ ko sax. Te fekk ñam moom lekk moo forox rek.
Dëgg la.
Vinaigre mu tàdd jumbo nga composé lépp, fekk da nga am estomac. Ndax koo gis muy dox rek Yàlla moo ñu ne ko tawat joo xam ni moo ko yóbbu.
Dëgg la.
Moo ko yóbbu de.
Dëgg la.
Koo gis am na tawat juy nelaw ci moom. Kon loolu dañ ko war a bàyyi xel bu baax.
Dëgg la.
Ndax xam-xam boo ko amee da ngay wax lu leer te wax dëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Estomac nag ab cër la rek ci doomu aadama.
Dëgg la.
Day yeew ni ngay nelaw ko yow rek noonu la demee. Day jékki-jékki yow jékki-jékki nga sentir ko. Ndax jamono ji suñu lekk gi moom kenn mënu see mucc. Xanaa lekk tey faju rek. Lekk tey faju rek. Comme ni ma ko waxee da nuroog rab. Noonu mu nga xam ne kër bi day tëgg, ngay tiit di jaxasoo.
Bu guddi jotee doo mën a nelaw, xam ne fajar ngay mën a nelaw. Rab day def noonu, day rab dalay xalaat loolu, day wax stress, ngay xalaat di tiit. Mel ni dañ lay bëgg a jël si. Nga mel da ngay janeer di gént, di gis ay armeel, di gént. Estomac day def noonu. Noonu rab def, estomac da koy def. Bu dee hémorroïde bi nag, comme damaa wax ñett yooyu, bu dee hémorroïde bi comme rab day tëj ci yaram, da jàpp yaram yëpp nit ki tàyyel, yaram yi di métti, fépp di métti. Mais hémorroïde day def loolu, estomac day def loolu. Hémorroïde day waral ndigg li métti, jàpp yaram yëpp di métti. Estomac tamit day def loolu. Rab day def loolu. Waaye loolu nan ngeen a mën a tàqale? Bala ngeen a mën a tàqale, da ngay xam ci wàllu ñaan.
Ñaan.
Ñaan nag boo ko xamee, ndax da ngay xam rab. Ndax bu fekkee yow da ngaa yor, da ngay liggéey loo xam ne da ngay am rawaan yi boo xam ni da ngay yëg rab. Man dama yëg rab, dama yëg rab. Yàlla moo ma ko defal. Nekku ni sama jàmbaar wala may wérdo, Yàlla moo def may nitu rab boo xam ni bokk ci famille boo xam ni boo yoroon ay rab tey jii mu daane nit wala mu nekk ci néeg ba mu daane, dama ko yëg.
Allahu akbar.
Billaahi wallaahi. Léeg-léeg nit rab da koy sonal, mu nekk fii ba Fuuta, ma defal ko la ma koy defal ci kàttanu suñu borom, mu daal jug. Loolu day am. Kon nag faj bala nga koo def da ngaa war a jàng xam.
Dëgg la.
Ndax bu dee ay sunu garab yi, da nga war a nit léeg-léeg nit am feebar hémorroïde dara la xas si. Léeg-léeg nit feebar mel ni hémorroïde te du hémorroïde.
Dëgg la. Dëgg la.
Léeg-léeg nit biiram di metti te du hémorroïde. Léeg-léeg nit biiram di metti te du estomac.
Dëgg la.
Léeg-léeg nit boppam di metti te du grippe. Ndax virus am na.
Dëgg la.
Sayaatiin yi am na ay virus yu ñuy sànni nit ñi am na.
Dëgg la.
Même taañ ndox si wana sax am na si ñoo xam dana jox nit ki virus, bopp bi metti ak yeneen ay xeeti ngelaw day am di jàpp nit, di yaram yi metti, di ruux, di sedd. Te yooyu estomac da ko def, hémorroïde da ko def, ndox mi si da koy def. Yooyu nag il faut nga mën a xam, mën koo ràññale. Waaw.
Macha allah, jërëjëf sëñ Cheikh Mokhtar Fall borom Daaru Salaam Doyoly. Li mu wax lu neex a xam la ci wàllu saayir, parce que ki yor oto bëgg jaawale huile bi ak gasoil bi wala ndox mi du dem. Te lenn lu ci ne boo xoolee da naan lii ndox la, waaye lii liquide la, liquide ndox la, waaye lii ndox spécial la. Kon essence bi ak ndox bi boo ko jaawalee wala nga jaxase ko sax pour oto bi àgg fa mu jëm day jafe. Da ngay jékki-jékki mu ne këcc taxaw. Moo tax doomu aadama itam war na xam li muy composé ngir di ko jëfandikoo wala di ko jox borom këram wala di ko jox li nga xam ne mooy soxnaam. Li mu ci leer nag lu mat a bàyyi xel la, waaye dee la ko gën a jege di jël numéro yi. Man damay wax naan nit da ngay fexe ba am wéeruwaay. Ku mel na sëñ Cheikh Mokhtar mii nga xam ne Yàlla daf ko defal li mu ko defal, 23 at ku ne ci métier, ku ne ci mbir di ci liggéey du caaxaan. Fexe leen jël numéro bi ngeen jot ko ci 78 wala 77 847 44 17, 77 847 44 17, wala ngeen mën ko jot ci 76 831 08 20, 76 831 08 20. Incha allah rabbi ku jël numéro yi da nga ko mën a jot, mën a jëflante ak moom ci wàllum paju boo xam ne da nga ci mën a faju. Rawat na li mu wax léegi muy lu jëm ci wàllum rab. Sëñ bi xam naa rab moom danañ ci taxawale. Garab yi macha allah, garab yi moom fexe leen a jokkoo ak moom, ndax lenn lu ci ne bu ñu ko bëggee faram-fàcce dana jël temps, waaye garab yi am na solo. Waaye dama bëgg ñu taxawane ci rab, ndax nit yi ngi liggéey bëgg avancé, rab taxawut tem ngir yàqal ko, te mënoo fexe ba xàmmee rab booba ban xeetu rab la, yenn sarax la bëgg wala yenn cengan nga war a mën a def wala wala wala. Loolu nag sëriñ bi alhamdulilah suñu borom subhanahu wa taala may na ko ci, ndax ku dégg ni waxee xam ne am na xam-xam boo xam ne nii itam boo ñëwee ba jëflante moom da nga xam ne kii am na lu ko suñu borom dénk. Sëriñ bi wàllum rab naka nga ci jëflante ak doomu aadama yi?
Waaw, rab moom bari na ñu bari danaa mën nañ ko faj. Waaye boo dégg ba ci biir, ci kaw ko xam da nga xam ne ñu xamuñu ko.
Dëgg la.
Ndax rab ku ko xamut doo ko suuru.
Ci
Gaynde la.
rab ku ko xamul doo ko suuru.
Boo ko sànjoo fa rek mu fàdd la. Danga koy xam, xam fa nga koy jaar.
Dëgg la.
Ndax kenn ku ne sunu borom am na ko mu la mooñaaleel. Waaye ginnaaw ba mu la mooñaaleeg moom, am na lu muy bëgg ak lu muy bañ. Am na rab yoo xam ni tey jii daa am sarax boo xam ni boo war di saraxe. Am ñoo xam nag ñii dana war a saraxe lii, ñii dana war a tuur deret. Mu ngi mel ni tey jii nit dikk ci man yor ay rab, ma war ko faj, may tandaatu ne ko danga may jox ab gàtt, li ma lay def dama la war a tuural deret. Su ma ko tuuralee deret te waruma koo tuural deret, day talbitiku, li olof naan talbitiku.
Dëgg la.
Talbitiku mooy day dof.
Day def.
Nga xam ni kon rab nekku ni ku tëb rek dañ laa war a jox, dañ laa war a sàkkal sarax. Danga ko war a xool ba xam ban sarax la war a sarax.
Comme maanaam su ma la déggee mooy kem kiy jëfandikoo aw ñollo Am xelam ni muy jaxasoo.
Waaw.
Ba lu ne mu sañ koo wax sax.
Waaw.
Du xàmmee ndeyam ak baayam ak rakkam ak magam.
Waaw.
Rab wiñ tuural deret te waruñ koo tuural deret.
Waaw.
Noonu lay def.
Noonu lay def, waaw. Noonu lay def nit ki. Bi si des tim rab lu ñu suñu borom booleeg moom la. Léeg-léeg nga gis koo xam ni rabam da koy aaye dox timis wala boppam neen. Wala nga gis koo xam ni xam nga rab daa bëri ay façon.
Dëgg la.
Am na rab boo xam day gawaali, gawaali lu xam ne ko olofal gawaali mooy rab boo xam ni mu ngi mel ni gaynde àll dafa am, gaynde géej dafa am, gaynde àll am.
Dëgg la, dëgg la.
Nit ki rab bi nekk ci moom. Am na yeneen rab yu nekk ci biti di gawaaloo. Rab booba nag bu fekkee nit ki deful li rabam bëgg, di dox ci na ko neex, du sàkk sarax, di dox heure boo xam ne rabam bëgg ko, ndax nit ñi dañoo yëmut. Bu ko defee am na xeeti rab yoo xam ni mën nañ koo solo. Buñ ko soloo, ndax kenn ku ne sa rab mooy sa sécurité. Bu ko defee rab booba nag, boo bëggee mu génn, rab booba maam bu fekkee defoo li mu bëgg day écarté wu.
Dëgg la.
Yeneen yi dugg. Waaye nag suy génn, booy defee boo xoolee ba dem ci ku ko xam mu xool ni da ngaa war a rab bi bëgg na nangam, da nga war a sarxe nangam, xool la ba gis la. Nga tàmbalee def li mu bëgg. Day profité di génne rab boobu. Su ko defee nag da ngay gis nit ki boo koy faj rab, nga jox ko garab, mu mel ni dafa gën a yokk di def di mel ni da koy énervé daal. Fekk rab boobu moo xam ne la nga koy defal loolu la bëgg. Muy bëgg a génne rab bi dugg si yow. Su ko defee day metti. Day metti, day metti, mu ngi mel ni ginaar goo rey muy fëliñ fëliñ rek.
Dëgg la.
Su ko defee nag bu fekkee daa bëgg sarax sàngam, nga defal ko sarax boobu. Wala saafara sàngam mooy génn rab boobu. Mu génne ko. Ak bu fekkee da ngay dox timis, bëggu dox timis, nga wàññi ko. Bu fekkee da ngay def boppam neen, bëgg ko, nga wàññi ko. Tey sàkk sarax ba mu la wax, da ngay gis ni dalaa mere woon. Waaye mu ngi tàmbali def nga la nga bëgg, mu ngi jubóog yow. Fexe génn li nekk si yow. Su ko defee soo xamee li nga xam ne bëgg na ko nag nga koy dox di ko def, day tax nga nekk si jàmm.
Dëgg la.
Bari na ñu bari ñoo xam ñuy faj rab di ko faj di la jox ngay sangu di sangu di sangu di sangu, di nan fexe ba xam rab bi li mu bëgg rek. Xam ba xam yow doxu timis baaxut ci yow. Am na ñoo xam jigéen ñoo xam ne buñ seetaanee wallu lu mel ni sot wala ay coow, buñ ko seetaan buñ dikkee rab bi attaqué leen.
Dëgg la.
Wala ñu dem ay xew rab bi attaqué leen. Du ma tudd tur, am naa ci koo xam ni Yàlla dogalee rab jàpp ko. Fu ne ñu koy faj ci. Man damaa gis ni dama ko gis ni wan ma ko li ko war a faj ñu wax ma ko. Waaye bi ma ko waxee, bi ma ko defee la loolu, waaye wax nan ma na moytu doxub timis.
Allahu akbar.
Ginnaaw bala nga koo mën a faj na moytu doxub timis.
Ci.
Loolu laa wax ndey ji. Jox ko garab yi daanaka diirub 3 at ak léegi dañ na koo daane.
Allahu akbar.
Kon da ngay xam ndax rab Yàlla moo ñu ko bindi, ndax yow doo jékki-jékki gis sa rab di.
Déedéet.
Loolu Yàlla booleel la.
Waaw waaw.
Lu doy waar la loo xam ni ndax da ngay gis ñoo xam ni danaa la bul seetaane, nga seetaane. Am ñoo xam buñ seetaanoon film yi ci téléphone yi rek dañuy am problème.
Dëgg la.
Bu fekkee dañoo gis dara dañu am problème. Moo tax doomu aadama daa war a xam rabam li mu bëgg ak li mu bañ. Am ñoo xam buñ lottaloon képp seen loxo yi day neewi.
Dëgg la, dëgg la.
Rab nag dafa doy waar, dafa neexut a wax. Dafa neexut a wax. Bari na ñu bari nag ñu ne mën nañ ko faj. Xam nañ ko te xamuñu ko.
Dëgg la.
Te rab day fàdde. Rab doo jékki-jékki dugg si moom. Doo jékki-jékki rek nit ni rab la nga jékki jox ko ñaan, déedéet. Dangay xool la war a sarxe ak la ko war a faj nga def ko.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Mokhtar Fall, borom Daaru Salaam Doyoly, borom garab yu baax yi, waaye itam borom xam-xamu rab ak la caaju lu jëm ci wàllum cat itam ak la caaju. Ku dégg ni muy waxee rek li muy faral di wax xam ne am na lu ko Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dénk. Ndax li muy wax nii, mbokk yi, yaakaar naa bu doon wax ci wàllu zahir dama naan lu neex xam la, ndax su fekkee ne man Cheikh Mokhtar dama nekk sama xarit, te Cheikh Mokhtar mii di bañ couleur bu xonq, saa yow fay ñëw di sol couleur bu xonq, yaakaar naa ne bis dana ñëw ñu àttuñu.
Maa la wax loolu.
Fekk la ko waral mooy damaa xamul la mu bëgg. Su fekkee ne Cheikh Mokhtar Fall day bañ dàll yu soon, su may ñëw di ko fa andi, bu yàggee dana jàpp ne man damaa ñëw di ko ñaawal si, fekk damaa xamul la mu bëgg. Waaye nag saa yow ma xamee couleur yi mu bëgg, xam li mu bëgg, su ma ñëw sax léeg-léeg bu fekkee lem la bëgg ma jënd lem andil ko, Su fekkee ne ay yëre la bëgg, su ma ñëw fàggu yëre indaaleel ko, suñ diggante day neex lool. Tubaarkàlla dafa may gën a jàpp. Mais nag bu fekkee ne contraire ba lay doxee, su boobaa coow dana gën a am suñu diggante. Kon li mu wax lu mat a bàyyi xel la, muy ñi nga xam ne nii dañuy jékki-jékki ne mën na maa faj rab, te rab boobu xamuñ rabu lan la, xamuñ ndax faru rab la dañ ko war a dindi, xamuñ ndax rabu cosaan la. Ndax nag am na ñoo xam ne nii ku mel ne Sa Touba, maam daa faj rab rek.
Cosaan. Ndeysaan.
Ñu dem ba maamam nekkatu fi, rab yooyu ñëw di ko proposé bëgg muy faj, xamul lan la. Mu ñëw ci Seydina Ousmane, mu ne ko da koy dindi te fekk xamul ban xeetu rab la. Su boobaa nag coow dina bëri de. Kon yooyu itam ñu koy bàyyee xel bu baax a baax, te lenn lu ci ne ñu koy bàyyi ak ñu ko xam, ñu koy bàyyi ak ñu ko mën. Loolu nag sëñ Cheikh Mokhtar Fall borom Daaru Salaam du yooli, man doy na ma ci, moo tax ma leen di proposé di leen wax na ngeen woo ko ci 76 831 08 20, 76 831 08 20, 76 831 08 20, wala ngeen woo ko ba léegi ci 77 847 44 17, 77 847 44 17, wala sax nga doxantu ba fii nga xam ne mooy route du syndicat, boo romboo ñaari pono ñëw ba ci dóor daanu ngiraaneen bi, soo romboo première kër, deuxième kër bi rek, foofu sa loxo càmmoñ ci étage boobu, foofu la Cheikh Mokhtar Fall borom Daaru Salaam du yooli nekk, incha allah bi nga mën a jëflante ak moom. Su fekkee nag mag gi dalaa dugg ba mënoo dugg taxi ñëw, wala nga jël benn warwaay ñëw, fexe rek waay ba composé le numéro bi. Yéen sët yi, yéen lay waxal, bàyyi leen seen maam yi bu leen di wooteloo nga ne ah père bi maam dafa soof, maam dafa bëgg woote. Déedéet, gis nga nit ki li mu bëgg dee ko ci dimbale. Fexe leen rek waay ba bu leen waxee woowal ma Cheikh Mokhtar Fall mii, nga jël numéro bi man ko woo, nga composé 77 847 44 17, 77 847 44 17, mu mën a jot Cheikh Mokhtar Fall, man mu mën ko consulter, xam garab yi baax ci moom, man koo defal ay traitement, jox ko taxi wala cag-cag, moo xam la mu koy jox, mu yóbbul ko garab ya, wax ko na mu koy jëfandikoo. Ñëw gi baax na lool, waaye nag mu mag bu fekkee dem na bu muntu ñëw, na jël ab téléphone am, téléphone am ba demal ko, mu jokkoo ak moom, wax ko na muy def ba mën a faju, jox ko ay traitement am. Saa yu traitement yi demee ba jeex wala mu cate, mu war a woote waat. Man damay faral di wax naan gis nga ñiy faju, bu ñu bàyyee ba jeexal, su traitement ba catee rek nañ fexe woote waat, ndax mën nañoo bàyyi ba garab yi jeex, fekk garab yi manqué, seen tawat xaw a yëngatuwaat. Waaye bu tawat sa yëngatoo, bu leen taxaw découragé wu. Damay wax ne da ngay gis nit dem ci docteur, ñu jox ko ay garab, garab yooyu ñu baal ñu, mu naan ko am nu mu def, mu demaat ci moom ne ko garab yi nii nii la ma def, mu jël garab yooyu ne ko bàyyi ko, jëlal yii, continuer yi. Te pourtant damay faral di wax ne ŋàññuma docteur, jàng nañ seen métier ba man ko ñang ci. Waaye damay wax ne lii Cheikh Mokhtar Fall xam par rapport ak ñoom lañ xam, ndax ñoom boo demee garab yi liggéeyuñ ko, jàng nañ seen xam-xam ba xam ko, dañuy jël à part xool la, bind la ordonnance, naa demal ci pharmacien ñu jaay la garab. Pourtant moom mën a bind la garab yi, liggéeyul garab de, waaye xam-xam la jëfandikoo. Pourtant pharmacien balay jaay garab moom liggéeyul garab de, waaye lam jàng ci wàllum pharmaceutique moo tax mu mën laa sañ bindal garab ne la baa nga dee ko naa ne néeg nii. Astama ki nga xam ne nag da ngay ñëw mu xam sa tawat, xam dosage garab bi. Su fekkee xale bu ndaw la, mu ne dee ko jëlee nii ak nii, su fekkee mag la, mu ne dee ko jëlee nii ak nii, bu fekkee màgget la, mu ne dee ko jëlee nii ak nii. Nga am tawat si Cheikh Mokhtar ne la déer jëlee garab yi nii ak nii. Bul boole garab sàngam garab sàngam, waaye déer jëfandikoo ñam sàngam ak ñam sàngam. Waaye mu dem ba di la wax naan bul dox waxtu sàngam, te pourtant docteur bu la wax loolu de, mën na laa wax ne del moytu ñam sàngam, mën na laa wax ne del lekk ñam sàngam, ñam sàngam moo gën ci yow, waaye du la wax ne bul dox waxtu sàngam. Te pourtant Cheikh Mokhtar Fall mii dala koy wax. Kon dee leen ko jege ci 77 847 44 17, 77 847 44 17. Olof Njaay nag day faral di wax naan li duuf ci nag wi xaja nduuru ci cin li. Ndax Cheikh Mokhtar yitt yi bëri na, waaye lii mën naa ne man gis gu moo koy def. Kon bu ñu ko nanguloo tey am na lu tax. Ba gën a xam-xam bi nga xam ne nii moom la ko Yàlla saa borom subhaanahu wa taala dénk, te mu bëgg ci faj jaami Yàlla yi, naka lay def ba gën ko mën a yaatal. Parce que jamono dafa toll foo xam ne li nga yor boo toog ci ruq bi rek, ki ñëw ci yow, macha allah, benn yoon mën na laa boole keneen, waaye ki mustu ñëw ci yow xamul yaay kan naka lay def ba ñëw ci yow. Moo tax bu leen fàtte di jaar ci 77 847 44 17. Si sëriñ bi, xam naa garab yu bëri na, macha allah, xam-xam bi tabaarkàlla. Waaye rek li Olof Njaay di wax naan li duuf ci nag xajandoo ci cin li. Tey boroon baaxee nit ñi ci benn message boo xam ne da leen ko envoyé ngir ñu mën ci bàyyi xel, moo xam ci dundin wi la, moo xam ci lekkin wi la, rawat na màggal gi ñu dëgmal, lan nga leen di wax?
Waaw, li nga xam ni maa ngi koy wax mbokk yi ci wàllu dundin bi, ndax wér-gu-yaram daa neex, wér-gu-yaram dafa neex. Léeg-léeg da ngay gis comme ñun ni def ñun murit yi, bu ñu xëyee suba rek Bala ñoo lekk dara café la ne naan. Loolu nag képp koo xam ne yaa ngi koy def, del séentu estomac sa bopp. Xëy suba rek war a lekk, da nga waroo jékki-jékki sa biir dara nekku si nga naan café. Boo mënta lekk, fexeel ba naan ndox ba sa biir fees. Wala nga xiif di naan café wala nga naan attaaya, loolu baaxul. Bis des tim lekk loo xam ni dafa forox,
Dégguma li nga wax de, dégguma li nga wax de.
lekk lu forox di tëdd doxantu woo baaxut. Ndax koo gis estomac nag néewaanu ku ko amut. Di moytu lu saf bineegar wala lu saf maanaam xeeti lu mel ni gerte tege deg yooyu baaxut si borom estomac, na koy moytu. Wala ak tiir wala soble su bari na koy moytu ndiku. Bu dee ndawal gu duuf te nga xam ne da ngaa yor estomac, na nga ko moytu ndiku. Su dee lu weex yu weex yu nii nii nga yor estomac, na nga ko moytu ndiku. Soo ko na nga ko moytu ndiku. Ndax da ngay gis nit koo xam ne day lekk lu forox rek tëdd bu guddi mu indi ko joote. Te nit ki nag bu lekk warut a jékki-jékki lekk guddi daal tëdd.
Dëgg la.
War naa dox ab 40 jéego wala moo dox lu yaatu sax. Waaye comme ni ko borom xam-xam waxee, dox 40 jéego. Waaye loolu dana baax na. Waaye bu jéego yu ëppee tim bokk na si loo xam ne dana tax la nga lekk mën naa rees ba du la indil jafe-jafe.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah, nga laal ñu ci ñetti pot yooyu rek, ñetti pot yooyu rek.
Waaw, bii garab bi léegi-léegi lañ koy wax.
Léegi léegi.
Bii ñi nga xam ni dana am faiblesse sexuelle, néew kàttan seen wàllu kër. Garab gi moom yaakaar ñi ko xam bari na moom, rawatina TikTok beeg ñi ko xam bari na.
Tabarkalla.
Bii dañ koy diwoo, luy diw si awra la. Waaw waaw
Saa saa garab bi wutal ci sa waay.
waaw, garab gu am solo la.
Saa garab bi wutal ci sa waay.
Waaw waaw waaw.
Ah, tabarkalla, waaw.
Bu dee bii tim wàllu mag lañ koy wax. Bii garabu kàttan la moom, célibataire du ko jëfandikoo. Waaye fi boo koy jëfandikoo day leer da ngay soxla sa soxna rek doo ko jëfandikoo, waaye boo soxla soxna bu ko jël.
Nga xam ne bii bi ñu diw la, waaye bii bu ñu naan la wala bu ñu maq,
Waaw, boobu dañ koy diwoo. Waaw, mun naan la. Waaw, dana lekk ba mu jàll nga naan ndox la, ay meññeent la. Waaw waaw, ay meññeent la.
ay meññat la.
Waaw
Nga xam ne bii moom célibataire waru koo laal.
waaw, waru koo laal. Bii tim célibataire waru koo laal.
Bi ñoom saa tubaab bokkuñ ci ñoom Omar ak
Déet, moom koy ku yorul moom, ku yorul moom bokk si moom.
ah.
Ndax wóorul ndax ak élastique gu taawee ko, maanaam bu taawee ko rek bañ a bàyyi rek day varier.
Dëgg la, baaxul, dëgg la.
Boo gisee dama koy faral di wax ñi nga xam ni dañuy xeeti mballu wala yeneen yi di fos seen awra, dañuy dem ba dana am faiblesse sexuelle, faj leen day jafe. Moo tax kon yii bu boobaa dalay xabtal si wàllu xiir la si wàllu jaxasoo.
Sëy.
Moo tax kon célibataire waru koo jëfandikoo.
Dëgg la.
Waaw, moom bu dee bii.
Saa bu génnee ñaari bu ko laal dimbali ma rek.
Waaw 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 waaw, boobu hémorroïde lay faj, boobu mooy fagaru.
Laal ci yii. Yaa fi gën a sob ak yii.
Waaw waaw.
Fagaru nag bu ñu ko waxee li mën a mooy fagaru. Parce que nit ki la may faral di wax naan bul bàyyi ba feebar ba tëli door a dem. Waaye jamono bi nga xam ne yaa ngi mën a sa bopp, garab yi naturel la, suñ gàncax yi lañ ko liggéeyee, da nga ci mën di jël di fagaru.
Bi bu dee biir bi metti, am na si koo xam biir bi metti day dem jëndatu def rajo.
Ah waaw.
Waaye bi ma ñëwee fekk nijaayam laa doon seet, nijaayam ne man ki biiram day metti. Dama ne garab gi bu ko naanee tàggoo biir bi metti, benn kibéer laa ko si may. Avant ma fay jóge biir ba sedd na, ba ma fa jëmaatee ma ne ko waa ji nu mu def, mun ma booba la biir ba gëj a metti. Te bi hémorroïde bi gën a deret di metti biir ba biir bu mën a doon moo ci gën a gaaw, mooy fagaru bi, mooy fagaru bi.
Alhamdulilah rabbil alamin. Mooy fagaru bi ci mooy fagaru bi.
Waaw waaw waaw, bii nag moom ñi seen awra gàtt da koy yokk, ñu baal ma si wax ji, ñi seen awra gàtt da koy yokk.
Waaw, xam-xam la, waaw.
Waaw, moom bi efficace, nit ñi xam nañ ko baax a baax moom bi.
Muy bii nii.
Waaw waaw
Man de noo koy tuddee góor gàtt bëri solo. Waaw, góor gàtt bëri solo fii, parce que bii moom xam naa ne du taxawaayu.
waaw, maa la wax loolu, wallaay wallaay wallaay
Bii moom tabarkàlla ku ko bëgg rek mën na jaar ci 77 847 44 17, 77 847 44 17.
wallaay wallaay.
Bii moom dama koy teel a utal tur, góor gàtt bëri solo. Xam nga gars yi dinaan góor gàtt bëri dara, waaye bii góor gàtt bëri solo.
Wallaay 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 wallaay
Ndax nag kër yi maanaam dafa war a neex, macha Allah, dafa war a neex, dafa war a nit ki da nga war a dund no stress.
wallaay wallaay. Dëgg la.
Ndax ki nga jëlee kër ndeyam ak baayam andi ko ci kër gi mu muntu am ci yow loolu neex. Te garab yi mel nii ne fe Cheikh Mokhtar Fall di ko liggéey, nga war koo seete seete woo ko, yaa ngi nax sa bopp de.
Maa ngi jub, dafa am benn góor goo dafa mas a ñëw ci man.
Waaw.
Yàlla daane man daal saa bu ma xëy suba soxna yi daal dañ may mbëllee rek, su ma xëy suba dañ may mbëllee, du ma defaral ndékki. Ba mu ñëwee wax ma ko daal, damaa bëgg garab gu baax ci wàllu kër gi daal. Bi ma ko joxee ñaar yi dafa ba mu fajal ñëw ne ma ah, ba ma xëy suba ndékki lu baax la ma tegal. Moo tax comme ni nga wax rek, gis nga yi dafa am solo, dafa am solo.
Waaw.
Am na ci xeeti garab yoo xam ni kàttan ñoom problème sidit la, am yoo xam ni pour Xeeti tawat la. Ndax stress boo ko amee itam da nga am faiblesse sexuelle wala aw mettit. Ndax xol bu yëgee mettit rek nit ki day am faiblesse sexuelle. Waaye bu mu ci mën a doon nag da ngay xool. Bu dee problème sidit la wala yu mu ci mën a doon da ngay xam garab ba nga ko war a jox. Waaw.
Macha allah.
Waaw.
Macha allah, di wax nag bàyyi leen a ñëw ci Cheikh Mokhtar Fall naan ko xanaa amoo fi garab gu baax ci nit rek. Gis nga garab yëpp baax ci nit.
Wallaay.
Waaye da ngay wax sa tawat. Garab gu baax ci wàllu kër gi nga koy wax. Wala man kat sama waajo dafa xaw a dellu, damaa bëgg lu ko dundal. Wala nga damaa yor hémorroïde, damaa yor ndoxum siti, damaa xaw a néew kàttan ci kër gi. Waaw, bu ko defee mu xam la baax ci yow mu jox la ko. Waaye damay wax naan làmbatu fajuwut. Wala nga ñëw ne ko damaa bëgg nga xoolal ma. Mu ne lan moo la dal, bu fekkee xam nga sa tawat. Bu laaj jox la nga tontu delloo ko mën na cee xam. Bu jël ay jumtukaayam xool ko mën naa xam sa tawat, mën a xam garab yi baax ci yow mu jox la ko. Kon dee leen seete Cheikh Mokhtar Fall borom Daaru Salaam du yóoli nekk ci dëkk bu sell bi di Touba. Ngeen mën koo fekk ci route des syndicats. Route des syndicats mooy bu fekkee da nga jóge marché Ocass da ngay dugg ci oto yi jëm syndicat. Boo ñëwee ba Ngiraaneen rek wàccal ci arrêt Ngiraaneen bi. Première kër, deuxième kër, sa loxo càmmoñ ci étage boobu, foofu nga koy fekk insha allah rabbi. Bala nga ñëw nag la gën mooy nga woote door a ñëw. Nga woote door a ñëw, ndax léeg-léeg itam mën nga ko fekk Mbuur wala nga ñëw itam fekk mu am KR100, maanaam ñu déplacé ko. Te soo ñëwee fekk ko fi itam kenn tooñu la, yaa tooñ sa bopp. Damay wax ne kilifa boo koy seete da ngay jël numéro nga woo ko mu jox la rendez-vous nga door a ñëw incha allah rabbi. Waaye léegi ñu bëri ñoom saa Tuubaa da ngay dégg ñu naan diw sax nga xam naa ko, ah jërul woo, naa fa dem. La diw diwoo ba nga xam ko keneen xam ko moo tax diw di jafe.
Dëgg la wallaay.
Kon dee leen seeti Sëñ Moxtaar mi. Sëñ Moxtaar, xanaa bala ñoo tàggatoo rek wàllum cat moom lan nga ciy baaxee ñi lay bàyyi xel?
Waaw, cat de moom li koy faj bari na. Waaye dañ ci jël bu am solo.
Muy?
Dañ ci am bu am solo. Bu fekkee nit ki cat yi ay façon la, am na ñu catu seen bopp. Am ñoom dañ leen di catu. Bu fekkee ki nga xam nag daa bañ a catu boppam. Te catu sa bopp na moo gën a doy waar.
Xanaa kon mooy ni ñoom soxna May di def tiim lekk naan tey moom maa ngi fii.
Waaw.
Tey fii laa ko baaxalee.
Waaw.
Te lekk guñ lekk ga.
Wallaay ndeysaan, waaw.
Wala tey yër bi laa sañse.
Wallaay ndeysaan.
Te génn guñ kër gi.
Waaw.
Te Dëgg la.
Catu sa bopp moo gën a bon. Ndax catu sa bopp du la mooy. Waaye bu fekkee da ngaa bëgg mucc ci catu sa bopp, soo xëy suba bala ngaa wax ak kenn, da ngay gàllaxndiku ñetti gàllaxndiku sotti ko si soo bi ngay sangoo. Nga sangoo ko te bañ a sangoo saabu. Soo ko defee 3 fan, doo mën a gémmiñ, doo mën a catu sa bopp.
Est-ce que
Bu dee cat yi nga xam nag pour nit ñi la, bu dee sunguf wala alxuraan daa yaatu nag. Dafa yaatu. Bu dee sunguf, am na ñu koy faj. Waaw, bu fekkee am na secret yoo xam ni pour wàllu biir la. Waaye am na si boo xam ne dama koy may gaa yi. Képp koo xam ni dafa yomb na. Képp koo xam ni dox na ba yam si socc boo xam ne xamoo borom. Boo ko boolee ab këriñ, loolu xam-xam yi gaa yi la. Nga boole ko ab këriñ, boo ko sangoo ba nopp nga boole ko këriñ ba takk ko, cat du la jàpp di mukk.
Ci socc boo xamul borom.
Boo xamul borom.
Ak këriñ.
Nga boole ko, cat du la jàpp di mukk.
Est-ce que
te kenn mënu si yow dara. Te gémmiñ du la jàpp.
Allahu akbar.
Waaw, loolu moom Casamance lan ma ko joxe woon, lu wér la. Boobu waaw. Bu dee mbirum alxuraan
War ngaa tax soccu manqué de.
Socc boo xamul borom.
Ndax ba léegi soccu nii rek.
Maanaam boo ko takkee sax, kenn du jëm ci yow dara ba jàpp la. Waaw, boo xamul borom dox ba yem si rek.
Dox ba yem ci
nga boole ko ab këriñ sangoo ko. Après nga jël këriñ ba ko takk ko sa ndigg, cat du la jàpp, gémmiñ du la jàpp mukk.
Allahu akbar.
Waaw.
Te cat nag dafa sonal nit ñi.
Dafa sonal nit ñi. Bu dee xeeti léeg-léeg dafa am ñu may laaj naa ma comme wàllu sunguf yi, bu ñu ñëwee cabine bi gis sunguf yi ak alxuraan, damay laaj comme sunguf, ma ne ko garab gu ne am na lu muy faj.
Dëgg la.
Bu dee ndedel day faj rab, waaye daa am yu muy àndal. Bu dee yeneen garab yi si des, ay façon façon garab la yoo xam ne benn bu la muy faj. Su dee sëfoor si nga xam tim jamono ji ñu ngi bëgg a màggal Tuubaa, oto yi nga xam ni kaaraange oto bañ a këpp, dama si joxe loo xam ni xëy na xam-xam mi gaa yi la, waaye nag baax na. Képp ku am deru nopp si jaboot, jël ab junjeer awee ko ko. Waaye bala nga ko awee junjeer bi, da ngay jël ñetti puso jam ko si junjeer bi, damm ko si, awee ko deru nopp si jaboot gi, takk ko si direction oto boobu du daanu mukk. Wallahi du daanu mukk. May naa ko sëfoor si nga xam ni ñu ngi waajal màggul Seex Ahmadu Bamba gi. Nan fexe ba wut deru nopp si jaboot.
Deru nopp si jaboot.
Wut ab junjeer, jël ñetti puso jam ko ba mu jamoo, ñu damm ko si, ñu jël deru nopp si awee ko junjeer bi mu takk ko si direction bi. Oto boo ko def du daanu. Du daanu mukk.
Tey mat na ko de.
Loolu moom jox naa ko sëfoor si na yaatu. Ndax dañuy wàcc ci yoonu màggal. Te màggal mooy suñ mbégte. Di ñaanal suñu Muntaxaa Yàlla yàggal ko ci wéral ko.
Allahumma amin amin.
Waaw. Waaw.
Jërëjëf sëñ bi, santaat la baax, gërëm la. Xam naa dafa mel ne xaw nañoo xaabaabal, waaye nag xam-xam moom daf may dundal. Daf ma neex lool, rawatina ku mel ne yow.
Wallaay ndeysaan.
Yàgg yàgg nam ma feggoo yow plateau, tey la ko Yàlla dogal.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Ñoo ngi lay santaat baax, di la gërëm, di sàkku itam nga gën a ñaanal bu baax a baax kër gi.
Ndeysaan.
Yàlla saa borom bi subhaanahu wa taala gën ko yëkkatee, waaye itam ñi fiy liggéey itam Yàlla gën leen a jàppale bu baax a baax, gën leen a teg loxo ba naal yi nga xam ne am nañ ko itam ñu gën ko matal.
Ndeysaan.
Ñaan itam Yàlla saa borom bi subhaanahu wa taala gën a barke liggéey bi, gën la cee defal lu koy njort lool.
Ndeysaan.
Ñu bàyyi rek nga ñaanal waa kër gi, boo defee tàggatoo tàggatoo bu du tàqalikoo.
Ndeysaan. Jërëjëf sëñ Ousmane. Maa ngi siyaar bu baax, yow da ngay sama xarit di sama wóllëre, ñu doonoo yàgg lool. Ndax yow moom waaye Sëñ Saaliw nga.
Ndeysaan, waaw.
Ndax yow dama laa xam bu yàgg. Maam dalal gi ma dal danoo bokku jumtukaay maa yow. Nga am xam-xam lool te oyof. Te sëñ Saaliw yar la.
Est-ce que
Rawatina nga nekkoon ak sama rakku sëriñ di Sëriñ Saaliw Mbàkke xel kom cosaan. Di xam du am di ko am xam-xam.
ku baax, dëgg la.
Mu nekk sa xarit lool. Yow moo xamante ne bu baax a baax. Xanaa gaa yi ñoo umpalante. Maa ngi siyaare techniciens yi di siyaare télévision bi.
Assalaamy.
Assalaamy ñu ngi koy siyaare bu baax TV Assalaamy TV.
Assalaamy TV ak Assalaamy FM.
Waaw, Assalaamy TV ak Assalaamy FM ñoo ngi leen siyaare bu baax. Di ñaan télé bi Yàlla na ko suñu Tuubaa yëkkatil boppam.
Allahumma amin.
Yàlla na mel ne sooro bi mu fàngee rek, Yàlla na ko ñëpp bàyyi xel.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Yàlla na kawe njort. Di ñaanal ñi nga xam ne ñooy liggéey ci télé bi, Yàlla jox leen ak wér ak kaaraange ak ubbiku.
Allahumma amin. Amin.
Yàlla na nekk njiglaayu télé bi ci barkeb Xaadimu Rasuul.
Amin amin ya rabbal alamin. Amin amin.
Di siyaare ki nga xam ni Sëriñ Fallou Galass Sylla, moom mi nga xam mooy kilifa gi moom télé bi. Waaye na nga xam ni defe nga fu ko mat a def, defe nga ku ko mat a def. Ndax li lépp Sëriñ Tuubaa moo ko ñaan boromam.
Alhamdulillah.
Ndax jàpp naa ne ab télé gën fii la gën a yooyu si Tuubaa gi.
Dëgg la.
Ndax xam naa ne njariñ da ngeen fiy jàllale. Kon ñoo ngi koy ñaan télé bii de Yàlla na bari lool ci réew mi ci barke Xaadimu Rasuul.
Allahumma amin. Allahumma amin. Amin ya rabbi amin.
Ñu ngi siyaare Soxna Joor ñëpp, bayuma kenn, saa Tuubaa ak technicien bi Sëñ Abibu Caam, maa ngi koy siyaare bu baax moom tim.
Sëñ Abibu Caam. Saraki bopp sëñ Ibrahima Fall borom émission ëttu jàngkat yi.
Sëñ Ibrahima Fall moom day sama xarit, moom day sama xarit.
Waaw.
Ndax danaa ma Seex Maxtaar daa ne ma day toog ba sa métti naa ma ci lii nelaw si yow te nga dem si télévision yi ngir Yàlla.
Ci
Waaye maa ngi koy sant. Maa lay xamal sama rakk ju baax la, sama rakk joo xam ne giñ naa ko Sëñ Tuubaa dama bëgg ba sañoon ñu may dégg si àdduna bépp.
ndeysaan. Dëgg la.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal kattan te Yàlla ubbunti xéwalam may ko fasaxa ba lépp lu muy wax rek Yàlla na ko nit ñi teewlu te di ko jëfe ci barke Sëñ Abdou Dia.
Allahumma amin. Amin. Allahumma amin. Amin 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 amin.
Ñu ngi koy siyaar bu baax. Jërëjëf, kontaan nan bu baax a baax.
Liy firnde ji mooy démb rek ba ma koy woo sa cabine ba la nekk.
Walla waaw, fa la nekk, dëgg la, dëgg la.
Waaw, démb ba ma koy woo rek sa cabine ba la nekk, mu xamal ma ne ma yaa ngi nii toog ak moom.
Wallaay ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Kon loolu itam mbokk yi war nañ ci jàngatewaate, ndax ñaar rakk yoo xam ne dañuy jaxasoo ci lu bëri, loolu nit ñi war nañ cee jàngewaat, fexe ba di ànd, di bokkaat ndey bokkaat baay ci lépp rek, waaye bañ a wax na ñoo bokk ndey ak baay bu pare xol yi dëpp wuñ.
Wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay wallaay xol yi wallaay ndeysaan waaw wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan.
Yow wax dëgg Yàlla royukaay nga, jërëjëf, ñoo ngi lay santaat baax, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla gën la sàmm gën la aar baax. Kon incha allah rabbi ñoo ngi leen di santaat di leen gërëm, di la wax ne seen émission Hilmul Asrar, fàttali numéro yi Cheikh Mokhtar Fall muy 77 847 44 17, 77 847 44 17.
Amiin amiin.
Di santaat sëñ Abibou Thiam mi nga xam ne moo nekkoon ci wàllum xarala gi, Saa Touba mi nga xam ne moo feggoon ak moom itam macha allah di dem ak dikk, waaye Serigne Modou Niang, Soxna Dior, Seydina Omar Diagne ak mboolem équipe technique bi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi, Baye Cheikh mi nga xam ne itam moo nekk ci wàllum YouTube di dagg di dugalaat, ñoo ngi koy nuyu te di ko ziar di ko jaajëfal baax a baax. Mbokk yi, képp koo xam ne itam bëgg nga ñu dalal la ci émission bi, mën ngay jokkoo ak Seydina Ousmane ci 77 861 53 25, 77 861 53 25, incha allah rabbi saa yoo ci wootee dañ la mën a dalal ba soobee borom bi subhanahu wa taala. Santaal leen, gërëm leen, di leen dig daje ba altine incha allah rabbi bu soobee borom bi subhanahu wa taala ci seen émission Hilmul Asrar. Waaye itam di wax ne wàccaayu màggal ñu ngi ci 100% promotion boo xam ne nii bëgg nañ ngeen gën a ñëw gën a jege, bu ko defee ñu gën leen a jegele ak askan wi incha allah rabbi, ba mboolem li nga xam ne moom ngeen yëngatu, commerçant yi, commerçante yi, sunu mbokki sëriñ yi nga xam ne dañu yëngu wàllum ñaan, wàllum faj, ñoom itam bëgg ñu xam leen, ubbi na leen buntu yi incha allah rabbi ci xam-xam bu rafet bu sell te leer te wér te wóor. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seydina Ousmane Sourang la woon feegoogu Cheikh Mokhtar Fall borom Daaru Salaam du yoor yi. Jërë ngeen jëf.
Sëñ bi ñu ngi jégalu, damaa mën ta wax de man fi ne.